Ni ñuy def rek mooy soobu ci waxtaan bi. Xam naa ni du ñàkk xam nga ko, comme ni ko Sénégal yëpp xamee jamono ji. Actualité bi bokk na ci woolu gi ci taskatu xibaar yi, sunu mbokk yi. Ñu gën a fës ci maanaam waxtu yi ñu génn. Moustapha Diop la, alhamdulilah, wax nañu ni dana dellu këram ci ay kàddu. Waaye ku mel ni Babacar Touré, retour de parquet la ci am. Yow, globalement, sooy jàngat situation yi ñu mel, lan nga jàpp ne en réalité moo ci am?
Waaw, mais dafa am benn régime bu commencé am tànk yoo xam ne boo toogee di ko xool, da ngay gis ne tànku fa mu jëm mooy régime totalitaire, mooy régime boo xam ne du may kenn nga critiquer ko objectivement, mooy régime boo xam ne du dégg mukk déedéet, wii rek lay bëgg di dégg. Luñ def nit waru ci joxoñ baaraamu tuuma, nit waru ko joxoñ, nit waru ko leeral. Et boo xoolee yii fii, au début am na nuñ daan doxee sax, daan nañ ko masqué, mais léegi dafa dem ba masqué tuñ ko. Ku maam ndey ak ku maamul ndey bu leer nañu moo nekk ci réew mi. Boo àndee ci régime bi fi nekk ngir mu continuer toog fi, lu la neex waxal, dara du la dal. Mën naa ci citer ay exemple yu dul jeex, ñoo xam ne wax nañ loo xam ne ñeneen ñu féetee ci kujje ga wax nañ moins, tey ñu ngi dox seen soxla, ña féetee ci kujje ga wax ko, ñu ngi ci biir kaso. Nguur nag buñ demee ba ku wax ñu jàpp, ku wax ñu tëj, journaliste, médecin, avocat, tey ñu ngi lim plus de 600 et quelques détenus politiques. Nguur googu bu ñu waxee ne démocratie la, pour ñu gëm ko dana jafe. Bu ñu waxee ne état de droit am na ci réew moomu, ñi ngay waxal danañ la laaj ban Sénégal nga nekk. Sénégal tey mun nga ne clignotant yëpp tey ñu ngi au rouge. Tey tous les conditions tey sont présents pour réew mi embrasé wu.
Ah oui.
Ah oui, Sénégal xëy na li ñu dimbali ba tey dañuy wax ne xëy na ñaanu mag ñu baax ñi fi tëdd la. Mais lépp lu taal yeneen réew yi tey daje na fii tey jamono ji. Ab réew nag, nit ñi mën nañ nangu ñu jël seen alal, nit ñi mën nañ nangu ñu séddoo richesse yi, nit ñi mën nañ nangu lu nekk, waaye duñ nangu mukk maanaam gënale. Gënale waxtu bu ñëwee rek nit ñi gis seen bopp. Mooy réew mi dafa am ay citoyen, ñaari façon citoyen ñoo fi am. Ñii dafa am bët bu leen xoolee, ñële dafa am bët bu leen xoolee. Loolu mooy injustice bi gën a mag, te askanu Sénégal loolu bokk na ci lim gën a bañ tam. Et dafa am loo xam ne rafetul ci démocratie, ñu naan ñi ngi jàpp ay journaliste, loolu rafetul ci démocratie. Te bu yàggee état bi ci boppam daf koy yàqal, parce que dana tax ñu cataloguer état bi comme réew moo xam ni maanaam réew la boo xam ne, xam nga àddina bi, réew yi dafa am ay catégorie yu leen di dugal. Réew yi nga xam ni démocratie la, liberté de la presse am na fa, ainsi de suite. Am réew yoo xam ne dañuy wax ne liberté de la presse est menacée, maanaam mun nañ ne régime totalitaire la. Et réew yooyu buñ la fa catalogué tey, am na tey mbir yooyu mën di jëriñu au niveau international yoo xam dootoo ko mun jëriñu. Am na organisation yooyu bokk yoo xam dootoo ko mun bokk. Am na sommet yoo xam ne tey doo ko mun a organiser, parce que dafa am réew yoo xam duñ teew ci réew mu ñuy salfaañe àq ak yelleefu nit ñi.
Xanaa nag nekk à ce niveau.
Ah, ñu ngi koy gis ci dëkk bi tey, on parle de 600 détenus politiques. Moo tax sànq bi ma gisee waa APR di wax naan détenu politique amul ci réew mi.
Comme ni ko seen njiit waxee également.
Waaw, kuñ jàpp du yóbbu añ ak reer ak ndikki, ñoom waxuñ loolu ñoom. Yaa ko wax léegi biñ koy tijji, seen ñaari confrère. Kenn ki ñibbi na këram, kenn ki am na retour de parquet, Babacar Touré la tudd, kenn ki Moussa Diop la tudd. C'est-à-dire dafa man je me demande des fois, est-ce que le président il est au courant ci li xew ci réew mi ak perception bi ci Sénégalais am? Defalu lu ko da koy yàqal. Bu dee ci opinion defalu ko. Bu dee tere nit ñi wax defalu ko. Tey la nit ñi gën a wax.
Te jàpp nga ni président moom mooy ordonné lii yëpp?
Non, man gëm naa président ordonné wul lii. Moo tax may laajte ndax est-ce qu'il est au courant ci li xew. Man gëwuma ni président dana ordonné lii. Man gëmuma ko, man gëwuma loolu sincèrement, parce que dafa nekk loo xam daf koy yàqal ci anam bu ne, da koy yàqal niveau national, di ko yàqal niveau international. Ñi koy def tam defalaluñ ko. Moo tax léeg-léeg di ngay dégg ci sama waxtaan yi may wax ne est-ce que les collaborateurs du président bëgg nañ réussite am? Parce que léeg-léeg dañuy xeex ay mbir façon boo xam ne du noonu lañ ko war a xeexee.
Alors bu fekkee ni yow da nga jàpp ni dañu jëm ci régime dictatorial boo xamante ni dañ koy instauré te da koy firndeel, mooy lii nga wax sànq ni maanaam signaux yëpp feeñ na ci jëm ci réew moo xamante ni kawo la. Mais en dehors de lii, yeneen argument yan nga am yuy firndeel li ngay wax ni?
Mais loolu bëri na, buñ fi doon lim du jeex, waaye li koy firndeel rek, président du woote na dialogue. Dialogue fu muy am mooy fu jàmm amul.
Ah.
Bu jàmm amee duñ dialogue di.
Loolu mooy tekki dialogue ci moom, wala am na añi
Loolu non, dialogue ci boppam, dialogue foo ko dégg rek am na problème. Dialogue mooy waxtaan, fu ñu waxtaanee réeroo am na. Bu réeroo amul, waxtaan du am.
Peut-être ci processus électoral bi nan la ci demee.
Ci lépp, ci lépp, ci lépp. Maanaam Sénégal moom, li Aliou Tine waxoon rek, ñu ngi ci ay lendemain yu incertain, wax dëgg fa neex yàlla. Te liñ gis nii neexut ci ku yàgg tukki, ci ku yàgg xam réew yi ñu wër wala yenn réew yi dem ba fitna am fa, ni fi tàmbaleewul. Parce que lii réglé wul li nga xam ne mooy enjeu yi nekk ci kanamu réew mi.
Oui, te yéen ñu jàpp ni toog waxtaan moo koy réglé, mais opposition bi dañu braqué wu. Wala boog bu ñu braqué wul, mais ñenn ci ñoom ay conditions la ñuy posé ngir dem ci.
Mais waxtaan day am cadre. Waxtaan day am cadre. Le président du woote dialogue noonu rek, dafa am cadre booy teg boo xam ne dana permettre nit ñi ñu waxtaan. Xam nga nit boo ko woowee na ko kaay ñu waxtaan. Jàpp 600 et quelques militants. Jàpp ses plus proches lieutenant. Kooku est-ce que dana ñëw dialogue?
Mais mu wax
ko bi nga ko woowee dialogue le lendemain.
Oui.
Sa ministère de la justice jox ordre le procureur ngir mu dugal nu mu tudd appel ci procès, ci verdict boo xam ne ñoom bu ñu amee liñ bëgg, kooku du nekk candidat. On peut pas vouloir une chose et son contraire.
Oui, ah, sànq soo waxee ne que ni yow gëmoo ni président
Xam nga loolu nu mel, xam nga loolu nu mel,
mooy ni da nga jàpp ni séparation des pouvoirs dafa am, kon est-ce que doo wéy moom lee la bëgg mooy dialogue, fekk ñi ñu ngi def seen liggéey?
Séparation des pouvoirs Non, séparation des pouvoirs moom amul ci réew. Loolu moom dafa leer ci kanamu ñëpp, mais li am nii man gëw ma ni président moo koy orchestré, loolu mënul nekk. Loolu moom c'est impensable, loolu mënu ma ko imaginer sax. Xëy na xamal li ñuy wax rek, waxtu bu ne da nga gis ay nit yoo xam ne bu nguur amee danañ faire tout leur possible pour ut lu la neex. Amaana xamuñ ne li ñuy def ngir mu lay neex sax, mujj gi du la neex ndax dalay yàqal. Waaw, loolu dafa bëri.
Kon yow da nga jàpp ni tey pour Ousmane Sonko nangu dialogue dafay fekk ne lépp lu tegu ci kawam ñu dindi ko.
Xoolal Pa Ousmane, dama lay jox formule boo xam ne bu ko président defee, réew mi tension bi yëpp dañ.
Ayca.
Day libérer les 600 et quelques détenus. Na day woote dialogue. Yaa ngi dégg?
Oui.
Bu ko defee Ousmane Sonko dana ñëw toog ak moom, l'opposition dana ñëw toog ak moom.
Ah oui.
Waaw.
Loolu rek bu ko def Ousmane Sonko wuy.
Non, bu politique yi bàyyi leen dossier judiciaire yi nekk ci kanamam te ñëpp xam ne cabale politique la, ñu tëj ko. Bu wooyee Ousmane Sonko, woo l'opposition ne leen kaay leen toog waxtaan, gaa yi toog waxtaan.
Waxtaan ci lan?
Ci ni ñuy demee ci ay élection, ni ñuy demee ci ay élection, parce que loo ci mënti dégg tamit Macky Sall yore sifflet bi. Bu sifflet wul élection doom. Loo ci mënti dégg bu nemmeeku tuur matee sëkk daj dëkk bi yëpp, daj région yi, daj nu département yeeg yëpp. Bu Macky Sall sifflet wul duñ bëree combat bi. Sifflet bi moo ko yor, opposition bi soxla nañ ko, mooy mu sifflet ay élection libre, transparent. Ña ca war a dem
D'accord, mais jusqu'ici Ousmane Sonko dafa wanewul en tout cas ci posture am luy wane ni ëllëg buñ ko woowee dana dem.
Non, parce que dañ ko wanul na ko taxaw nañ ngir dialogue ak yow, ndax dañ ko tey yeewu lendemain di daas paaka. Xam nga Sonko ni état bi di jëflante ak moom moo baaxul, dañ koy tàllal loxo droite naan ko kaay ñu waxtaan, téye seen loxo gauche paaka. Du ñëw. Moo ma tàllee loxo na ma nuyu ma, yor sa loxo càmmoñ paaka, du ma ñëw. Yow da nga ma woo dialogue tey, yeew dugal appel. Mais xanaa Sonko nu mu tudd tëddul ci asamaan si di nelaw. C'est-à-dire tout cadre bi mën na ne. Mais président mooy teg premier pas bi.
Mooy teg
Te bu boobaa day désamorcer crise bi fi nekk, tension bi fi nekk.
Léegi
Nga xam ne économiquement day yàqal réew mi. Tey investisseurs yu bëri nangootuñ fi dugal seen xaalis ndax xamuñ ndax Sénégal affaire troisième mandat da xay taal wala du ko taal. Loolu économie réew mi da koy yëg. Jour procès Ousmane Sonko yi nga xam ne réew mi dafa taxaw. Am na lu mu wone, waaye nit koo xam ne boo xëy convoqué, booy délibéré verdict boo xam ne perte ci ay droit civique am, réew mi day taxaw. Kooku jour boo nee nekkatul candidat, fu réew mi jëm?
Justement, loolu ñu bëri ñu ngi koy wax, mais dinaa ñëw ci pàcc boobu xëy na bu ñuy jeexal, mais laata boobu, même ba ci wàllu dialogue beeg Ousmane Sonko ak président Macky Sall, dañu war a toog, dañu war a wax. Gis nga Idrissa Seck lam ci wax yépp, mais ci interview bu mujj moom président dafa weddi loolu, ne moom digalul kenn te kenn ñëwul seetsi ko pour xawma raffermir les liens diggam ak Ousmane Sonko. Yow loolu loo ciy déggee? Sa perception mooy ni comme li mu wax rek, ku bëgg na ñëw, ku bëggul.
Xam nga président bi mu ne ku gedd sa yaaya aya boobu, Sonko lay tontu.
Ah oui.
Waaw, maanaam réponse bu Sonko jox Idrissa Seck moo favorable. Moo tax
Ah, yow xam nga réponse bi mu ko jox.
Ah, man yàgg bawut dara.
Mooy?
Réponse bi mu jox Idrissa Seck ma ñu yabaloon.
Ca fajar ga.
Waaw.
Te Idi ne du ca wax.
Waaw, moo favorable ca lañ bëggoon, moo tax ñu ne ko ku gedd sa yaaya aya.
Lan nga jàpp ne loolu la ko Ousmane Sonko tontu ba muy wax naan fa awxa?
Mooy ñoom liñ buggul dégg.
Mooy?
Ah, mooy ñoom liñ buggul dégg, loolu ñoom danañ ci agsi, yàggatul dara.
Ah oui.
Fii dara du ump, waaw, fii dara du umpe lu yàgg.
Mais Ousmane Sonko ñàkk cee communiqué tamit, loolu lan lay tekki? Te Ousmane Sonko yàgg wane transparence diggéem ak militants yi, lu am rek mu wax ci, mais bii mu noppi ci noonu, ndax la?
Daf ci am ndëgg sërëx.
Ah.
Waaw, te ci kanam dana leer, daf ci am benn genre ndëgg sërëx.
Bu kan lalal kan?
Boo xam ni dama gëm, mën naa juuma, ni que proposition yi daf ci bokk libération wu mooy collaborateur am ak sympathisant militant Pastef yi njàpp. Xam nga loolu bu Sonko génnee na j'ai refusé par exemple condition bii ak bii, militant yi doon nañ génne ñi jàpp su ma accepté woon nangam. Seytaane waxul dëgg, waaye mën naa yàq xel nit, mën naa jug na ah Sonko de mënoon na accepté, nit yi mu àndal faalewu leen. Comprendre nga?
Oui.
Dama jàpp ne xëy na loolu da cee bokk, mën naa juum nag, parce que lii du lu ma Sonko wax, du lu ma ñi ko jege wax.
Oui.
Mais damaa jàpp ne bokk na ci li état bi gën a téye ci pression ci Sonko mooy collaborateur am yi nekk biir kaso bi. Militants, sympathisants yi bëri na, on parle de 600 et quelques personnes, ay pères de famille, ay xale, ay responsable, ay directeur, ay patron d'entreprise, ay jeunes yu doon jàng war a def examen. Dafa bëri quoi, enjeu boobu dafa diis. Mun nañ ko teg ci table bi. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne amaana Sonko du ko nangu. Mais ku gedd sa yaay aye bi moom tontu Sonko la.
Maanaam li mu amul ci li ko neex ci demu Idrissa Seck foofu am lu mu doon.
Ah oui, ah oui, Idi du dem mukk kër Sonko te neexul Macky, te moom wax na ko. Idi amul lenn moom lu mu mun a apporter Ousmane Sonko lu dul lu Macky Sall mën a yóbbante, jeex na.
Léegi yow bu Macky Sall doon yóbbante Idrissa Seck ci Ousmane Sonko, lu mu koy wax? Lan la koy bàyyi C'est-à-dire lan la?
Loolu nag xaw ma. Bon, loolu nag xaw ma moom, wax dëgg yàlla.
Loolu kay war nga koo xam lan la ko war a.
Non, loolu moom xaw ma, xam naa ne daal Macky ak Sonko daal bëri nañ lu ñu war a mën a wax ci intérêt réew. Waaw, Macky ak Sonko bëri na te ñoom ñaar rek a war a wax nag. Xëy na cadre idéal bi moo amagul, mais ñu war a wax lañ.
Léegi ñii junju ne wax
Parce que xoolal, kaay ma wax la dara.
Wax ji weesuwul, ñii junju ne bu Sonko ak Macky Sall doon toog pour wax li ci intérêt Macky Sall mooy ni bu ma fi jógee du weesu loolu. Ñi koy wax fu wér lañ ko teg, da nga ànd ak ñu mel noonu wala?
Maanaam bu ma fi jógee.
Waaw.
Waaw, xam nga Macky moom loolu mën na nekk, mais man leneen tam mën na nekk.
Mooy?
Maanaam version yu bëri na. Macky Sall mën na wax waxu bu fi jógee, Macky Sall mën na wax waxu nan la ñuy demee ca 2024.
Oui.
Mais man jàppuma Macky Sall di wax waxu dem ca 2024, ndax Macky Sall laa la wax de. Hors caméra, hors meeting, hors xumbal, hors Mumbai, nit ki toog ak conscience am, sondage am, information yi mu am, renseignement yëpp, xam na ni bu demee ci ay élection libre et transparent avec Sonko, à 14 heures mu woo Ousmane Sonko félicité ko.
Ah oui, ça je te le dis, Sonko passe au premier tour dans des élections libres et transparentes dans ce pays.